سان إلهي بالمناجات
وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما. يا الله يا فاعل يا مختار، صل على من اسمه المختار سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وخلب حلمي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen a ngi ci seen biir émission Darul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xassida online, ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi, ci xarale gi ba ngeen mën koo dégg muy Serigne Modou Mbaye Thiam. Noo ngi lay nuyu te di la ziar. Kon mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di delsi di leen ziare, di leen balwaq te di leen balaq, tey sàkku ci yéen ñaan. Kon ñu delsi rek ci li nga xam ne mooy seen émission Darul Xasanaat, ñu fiy jàngale tomb yi nga xamante ni sunu sang, sunu Serigne Cheikhul Khadim daana ko fi jàngale, di ci yéwénal ñi nga xamante ni ñoom la jamonoonteel, waaye nag it di ci bàyyi xel ñi nga xam ni ñoo war a dikk ginnaaw bi, muy nun ñi ak ñi war a topp ci ñun. Kon bokk na ci waxam, am na bis sunu sang Cheikhul Khadim nee na aljana joo xam ni lu waay neex def, lu waay neex wax, amul jooja aljana, ku ko dégg feneen na nga fa dem. Loolu di ay waxama radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, loolu nag njàngale mu wér la, njàngale moo xamante ni la ñun wax dëgg Yàlla tuuti nañ sax ci leeral, waaye li nga xamante ni kem moom lañ suñ borom xéewale rek mu dikk ci sunum xel, moom la ñuy baaxee fii ngir suñ mbokki jullit yi, suñ mbokki taalibe yi, ñun ñëpp ñu mën cee jariñu, mën a fegu ci li nga xamante ni pakki nguur mag la, muy pakki seytaane. Ndax buñ gisee li fi nekk, sëriñ bi mi ngi ñuy feguloo ci li nga xamante ni dañoo jàpp ni àjjanay suñ borom ji lu yomb la, àjjanay suñ borom ji lu lamb la, ba ñu ngi koy jaay ci njëg gi leen neex. Te wax dëgg Yàlla, suñu borom mi nga xamante ni moo nu bind te dël ñu àjjana, wax dëgg Yàlla, njëg ga nga xamante ni teg na ko ca, muy laaj deret, di laaj alal, di laaj jëf. Yaakaar naa ni buñ xoolee sunu jamonoy tey jii, niñ ko yombalee dana yéeme lool, ba da nga jàpp ni sax ndax àjjana jooju luy am la, ndax it wax dëgg Yàlla lamb gi da cee law lool. Kon sëriñ bi fii mi ngi ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe, maanaam sëriñ nan la war a mel ak taalibe bi nan la war a mel. Ndax jàpp naa ni sëriñ bi nga xamante ni dafa nekk ci yoonu suñu boroom, di dundal lislam, di saytu sunna, di jëf, di jaamu Yàlla, kookee lam la digal moo dëppoog la la xamante ni moom la la suñu boroom digal, moom la sallallahu taala alayhi wa sallam andi woon, muy lislaam ak li ci aju lépp. Waaye bis boo dikkee ci sëriñ bi nga xamante ni mën nga faa toog ba jóge fa, du la fàttali lenn ci Yàlla, du la fàttali lenn ci lislaam, du la fàttali lenn ci jikko yu rafet yi, kon jàpp naa ni leneen lu mu la fa wax leneen lu dul bëgg àdduna, mi ngi lay nax. Te it yow sax wax dëgg Yàlla yaa ngi nax sa bopp, ndax suñ borom jox na la xel moo xamante ni war ngaa ràññatle li nga xamante ni moo lay jariñ. Ndax it buñ lay digal, jàpp naa ni war ngaa xool liñ lay digal ndax say njariñu àdduna ak sa njariñu alaxira mi ngi ci wala déet. Waaye bis buñ lay digal li nga xamante ni njariñu àdduna dong la, kon jàpp naa ne ay wor dafay nekk. Ndax it buñ xoolee ci suñu jamonoy tey jii, ñi nga xamante ni ñi ngi ciy woote ak ceex bari na, ñi nga xam ne ñi ngi woote ak wilaaya bari na, ba wax dëgg Yàlla lu ci bari léeg-léeg dootoo leen xàmmee. Te it da nga gis li ñuy wax ni suñu boroom, maanaam da nga gis nit doomu aadama boo xamante ni ma ngay suggi-suggi ak i daram, te wax dëgg Yàlla li ñuy wax xirdun, maanaam ak golo sax moo ko ëpp maqaama ci suñu boroom. Loolu nag dana doy waar ba léegi nit ñi war nañoo ràññee, war nañoo ràññee, war nañoo settantal ba xool fi nga xamante ni fa ngay dem di sukk di jébbalu di fa def sa alal, mu mooy xam loo xamante ni wax dëgg Yàlla ndab lu sell la, ndab loo xamante ni lu set la war a doon. Waaye tey jii liñ gis mooy yombalal nañ sunu mbir yi ba nga xamante ni jàpp nga ni yow aljana ji noo mën a jëfe rek da nga ca dem, te jëf joo xamante ni dëppoo wut ak lislaam, dëppoo wut ak sunna, loolu yi suñ borom du ko nangu. Ndax it ci jamono ji nga xamante ni sëriñ bi mi ngi dem ci géej gi, bi mu yeggee ba boori Guinée, nee na mbooloo fekk na ko fa, am na ko fa koo xamante ni ma nga dikk di ko ziyaare, di ko xamal ni ko man kat dama déggoon ni.
ñu ngi la jëmee Gabon, mooy waroon a del dikk fii tase feek yow ngir jox la sama addiya, te it sàkku ci yow ñaan te nga digal ma loo xamante dana ma jariñ. Nee na ci kookee sax laa déggee ne ña ngi may yóbbu Gabon, waaye ma xamal ko ni ko daal lépp lu waaye di wax ci làmmiñ daal, laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gën a kawe loola. Te it képp koo xamante ni yaa ngi jaamu Yàlla te jaamoo woo ko ni ko sallallahu taala alayhi wa sallam indee muy sunna si, nee na yaa ngi nax sa bopp. Kon nag loolu muy loo xamante ni luñ war a jànge la, loo xamante ni luñ war a bàyyi xel la, te xam ni jëf joo xamante ni dëppoo wut ak l'islam, dëppoo wut ak sunna, loolu ay nax dong la. Nga gis sëriñ bi ci nax ju mi ngi lay xamal ni la man faxala ma shaa laqiya ma saa, képp koo xam ni lu la neex ngay def di nga mas a taseek lu la naqari. Te loolu muy jàngale goo xamante ni daanaka dëppoo nag li mu wax ni àjjana ju la neex, àjjana joo xam ni lu la neex def, lu la neex wax, bëgg tàbbi àjjana, loolu ay nax la. Kon mi ngi lay xamal ni lépp loo xamante ni tam yaa ngi koy def, moo xamante ni ci sa teeg bakkan dong nga ko teg, maanaam sa bànn bakkan dong nga ko teg, bëgg ca am fayuk Yàlla, bëgg ca am ngërëmal Yàlla, loolu ay nax dong la, te ëllëg ci naqar dong ngay dëkk. Kon nag loolu suñ mbokki jullit yi ñu bàyyi ci xel te xam ni suñu boroom moom, li ma leen waxoon ci émission yi jàll rek, kafuluut kafut, te it bi mu bindee doomu aadama daanaka daf ko bindoon rek ngir mu jaamu ko, ba tax aljanna ji nga xam ne dëxal nañu ko, aljanna ji nga xam ne dig nañu ko, nga xam ne dañuy jënd naa jënd, maanaam jaay naa leen aljana, lu ma ko jënde mooy seen deret, seen alal ak seeni jëf. Kon ñun ñu dikk rek woyofal ñu àjjana joo xamante ni dañoo jàpp ni mën ngaa nekk fee di jaay drogue, xaalis ba nga cay amee nga dikk di ko jox sëñ bi, mu dig la ci àjjana, yaa ngi nax sa bopp. Xaalis ba nga xamante ni yaa ngi ko am ci njublang nga dikk di ko jox sëñ bi, mu dig la ci àjjana, yaa ngi ciy nax. Xaalis ba nga xamante ni dangaa nekk ci njaaloo wala ngay nekk ci maanaam di carte ba am ko ca, nga dikk di ko jox sëñ bi, sëñ bi dig la ca àjjana, yaa ngi nax sa bopp. Kon loolu ñu war cee fegu, war a xam ne lu sellul du jëm ca suñ borom, lu setut du jëm ca suñ borom. Kon nan sàkku nekk ci liggéey boo xamante ni liggéey bu sell la, liggéey boo xamante ni liggéey bu suñ borom gërëm la, ñu nekk ca lañ cee am, luñ ci mën ci def ci lu baax ñu doyloo ko te xam ni loolu yi boo yeggee ci suñ borom da nga ko fekk, ndax jëf ji suñ borom di nangu la. Waaye li ñu gis tey ji mooy lépp dafa wër rek ci alal ji nga xamante ni nun moom la ñuy sàkku, te lañ koy sàkkoo daanaka ngor amu ci, ndax yaa ngi gis koo xamante ni mi ngi faat moroomam ngir alal ji, yaa ngi gis koo xamante ni mi ngi yàq derub jàmbur ngir alal ji, te lam cay am day daal di jël rek jàpp ne bu yeggee ci kilifa yi wala bu yegg ca sëriñ ba, bu ko ci joxee rek dana ko mën a fegal li nga xamante ni moom la doon def, wala mu laabalal ko alal jooji. Te loolu yàq jàpp naa ni du ànd ak li nga xamante ni mooy diine, du ànd ak li nga xam ne mooy lislaam. Nga gis suñ borom mi nga xamante ni moo fi wàcce sallallahu alayhi wa sallam ak it nam mate ak na nga xamante ni noonu la selle, waaye gis nga ba tey ma ngi koy fàttali naan ko fastaqim kama amarta, maanaam na nga jub ni ma la ko digalee. Ginnaaw sallallahu taala alayhi wa sallam, ginnaaw jullit ñëpp la digal loolu, te jub mënta weesu nekk ci li nga xamante ni moom la suñ borom wàccee. Jub mënta weesu lu dul di jaamu Yàlla, rafetal ko, sellal ko, te it teg ko ci sunna. Waaye nun li ñu neex rek la ñuy def, ba ci am na ci ñoo xamante ni fi mu toll julli juróom sax duñ ko matale, dañuy seet waxtu waleen ca neex rek ñu tànn ko di ko def. Am na ci ñoo xamante ni daanaka fajar gi rek, maanaam buñ jugee bay liggéey li ñuy julli ngir liggéey bañ jëm, te buñ wàccee noppi nañ ca ba waxtu wi ba ñuy tëdd duñ ci defati wenn, buñ xëyee rek la ñuy julli ndax wuti ga ñuy wuti, te buñ amee duñ ca sant suñ borom, ndax am sant suñ borom mënta weesu bis boo dikkee waxtu yi nga xamante ni wax dëgg rawoon na la te mënoo koo julli, nga mën koo fay, fay ko ci teegu bakkan, fay ko ci sell. Waaye dañ koy barde barde rek, maanaam engrais ko dem tëdd, buñ xëyee maanaam xam ne jàpp ne ñi ngi wuti tax ñu daal di dem fas yéene bëgg a julli, googu julli Yàlla du ko nangu. Yonent bi andiwut lu mel noonu, Sëriñ Tuubaa it jàngalewul lu mel noonu. Ba tey kon ci tomb bi sëriñ bi mi ngi ñuy fàttali, maanaam di ñu jàngal li nga xamante ni nun moom la ñuy gaaral sëñ bi, maanaam di ko jiiñ ak di ko sosal, ndax wax dëgg Yàlla ku ni la dama lay yóbbu àjjana te tegu ko ci jaamu Yàlla, loolu yaakaar naa ni mi ngi lay nax. Képp koo xamante ni mi ngi lay dig àjjana te tegu ko ci jaamu Yàlla, mi ngi lay nax. Ndax wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy ngóor mag di pakub seytaane bi, yaa ngi ci mën a mucce ba nga doonee jaamu suñ borom bu sell, jaamu suñ borom boo xamante ni ma nga yaa ngi def lim lay digal te lam lay tere kenn du la fay seen.
Waaye sëriñ boo xam ne bis boo dikkee, wax dëgg Yàlla, la muy war a tere taalibe ya, moom ci boppam moo ca ne. Loolu yi jàpp naa ni bu digalee benn taalibe lenn wala benn doomu aadama lenn, loolu yaakaar naa ay nax la ci moom, ay nax la itam, ay wor la ci taalibe bi. Ndax jàpp naa ni képp koo xamante ni mi ngi lay digal nga war a sangu, moom ci boppam set la wala def, ba boo ko gisee mën koo xemmem, waaye boo ko gisee mën a xam ni kii Yàllaa ngi ci moom, moom mi ngi ci suñ borom, ndax ay jëfam, ndax ay waxam, ndax ay xalaatam. Waaye fu jëf ñaawee, wax dëgg Yàlla, ka nga xamante ni waroo ko fa woon a gis moo koy jiite. Loolu jàpp naa ni bu dee dalay jiite tam du sotti. Kon nga xam ni buñ delsee ci loolu rek, nga gis suñu borom ni muy dàkkoo ngóor mag muy seytaane, mi ngi ko naan: inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, maanaam sama jaam yi dëgg-dëgg ya mënoo ci ñoom dara. Te garaadu jaam day, jaam moom jaamu rek moo ko war, maanaam jaam moom jaamu rek moo ko war. Te jaamu bi ngay jaamu suñu borom weesuwut li nga xamante ni moom la digle nga nekk ca, la muy tere kenn du la ci seen, maanaam jarut sax nga fay taxawaalu bañ maay, kenn du la wartu la faa seen ba ngay dem di num tuddati. Te bis boo amee yenn rëcc-rëcc nga fexe jéggulu, fexe balu, ndax baalu rek ak jéggul, maanaam nekk ci astaghfirullah, istighfar yi nga xamante ni moom nga war a def, def astaghfirullah al-azim, toftal li nga xamante ni rëcc na la ay jëf yu baax. Loolu ci nga mën a nekk ba say jëf baax, say jëf sell. Bu ko defee suñu borom dana ko nangu ba gradu jaam bi nga xamante ni moom lay takkal képp ku ko neex, wala képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci yoon wi mu bëgg, mu takkal la ko ba bu boobaa di nga mucc ci nguur mag. Ndax nguur mag biñ ko laajee ni ko ana ki ne gën a sonal, mooy moom nee na ki ko gën a sonal daal du ni ki nga xamante ni mi ngi ci jaamu Yàlla sax ca, kooku nee na jaru koo jukk, jarulu koo jukk, ndax kooku mi ngi ci li suñ borom bëgg. Waaye ki nga xamante ni mu ngi ci dëngate sax ca, jarulu koo jukk, ndax kooku mi ngi ci moom li mu bëgg moom seytaane. Waaye ki ko sonal daal mooy ki nga xamante ni bis bu amee ay rëcc-rëcc, bis bu ko naxee ba mu am ay rëcc-rëcc rek, ma ngay tuub di dellu suñ borom, waaye du tax mu bàyyi ko, ndax day bëgg rek di ko yàqal. Nee na kooku daal moo ko sonal. Kon nag rëcc-rëcc yi nga xamante ni mi ngi ci ñun, nañuy fexe di ko tuub balaa wëy, ndax it loo tuub sellal ko te toftal ci ay jëf tam rëcc ko tam naqari la, suñu borom mën na la ko jéggal, ndax daal di dugg ci sorti tuub. Kon nag nañ fexe bi nga ba xam ni wax dëgg Yàlla, jaam bi moom li nga xamante ni moo koy jariñ mooy jaamu Yàlla, li nga xamante ni moo koy sauver ëllëg it mooy nekk ci jaamu Yàlla, sax ci njub, jubal suñuy cër, jubal suñuy wax, jubal suñuy jëf, ba it li nga xamante ni moo dëppook Alxuraan, dëppook sunna, ñu nekk ca, ba lépp loo xamante ni wëlef na yërmande suñu borom, ku ko xoolit kenn du nu fa gis. Waaye nekk ci li nga xamante dañoo neex rek, loolu wax dëgg Yàlla duñ jëmale fu baax, duñu jëmale foo xamante ni lu ñuy muccal ëllëg la. Te it àdduna dafa yéeme, seytaane ngembu taxaw ci pakk yu baree bare bari, fenn fu ne mu sànni fa ak fiiram. Te it ñu gis ni du jàpp sax par benn, waaye lu baree bare bari lay jàppandoo. Kon ñu fexe ba xam ni ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo jàpp ni àjjana moom dañ ko war a teg rek fee, muy loo xamante ne lu yomb la, lu jàppandi la, dana doy waar. Ndax it am na loo xamante ni buñ ko jaayee deret, wax dëgg Yàlla jot ca du yomb. Kon it faaw nga góorgóorlu, faaw it nga sax ci ndigalu suñ borom yi, faaw it nga am aw fit, faaw it nga jàpp ci sëriñ bu mat sëriñ. Waaye ku jóg rek ni sëriñ la, te it la ngeen fay def daanaka dëppoowut ak sunna, ndax wax dëgg Yàlla foo dem jébbalu, waxtu julli jot kenn du jug, koor jot kenn du woor, sàkk asaka jot te it alal ja mate ko kenn du ko def, aj màkk jot kenn du ko def, ñu woyfal lépp suñ boroom, te it am po wala jigéen ñu ak góor ñuy jaxasoo rek ñoo fa ne. Loolu jàpp naa ni pakkub seytaane rek moo ci gën a bari. Waaye mbiri suñ boroom moom, lii Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu waxoon rek ni àjjana maanaam ay dëkk, ay xeer, ay doj, ay luy jame, ay rabu, ay bukki, ay lu nekk nekk ci yoon wi. Te it faaw nga xuus ñeme rek ba yegg ca dëlaay ba. Waaye nee na sawara ay bànneex, ay yu neex, ay yoo xamante ni yu bakkane rek ñoo fi nekk. Ba tax boo ko gisee daanaka da ngay jàpp ne lu war a tàbbi la moom. Kon faaw ñu ràññeele ni aljanna ak sawara maanaam seen yoon yooyu dañoo wuute lool. Te it bi nga xamante ni moo ñuy muccal ëllëg, muy fi nga war a xam ni fa la ñëpp bëgg a dem, muy àjjana, yomb yoon yu yombut, te sawara ay bànneex rek fa nekk. Te it ba tey jaam ñi wuute ci Ni am na ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla rek ngir tabbe àjjana ak ragal sawara. Am ñoo xam ne bu suñ borom bindutoon àjjanaat, ñooñi dañuy jaamu Yàlla ngir namm suñ borom, ngir namm sellaayam nga, ngir namm màggaayam ba. Ndax ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla aljana ñoo mooy bànneexu ci ñoom, ñooñu xam nga ni bu àjjana amutoon it ñoom jaaxlewuñ. Kon nag nañ sax ci jaamu Yàlla, nañ sax ci liggéeyal suñu borom ci ni nga xamante ni moom la wàccee lislaam, jaarale ko ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Nañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, te xam ni lam daan digle mooy lislaam, lam daan digle mooy li fi sallallahu taala alayhi wa sallam andi. Ndax it wax dëgg Yàlla koo xamante ni faat waxtu suñu borom jar, maanaam dana tax nga wàcc ci biirum ndox, ci digg géej ga, lal fa sag si jaade di julli. Wax dëgg Yàlla, te it nga ni ci moom laa aju, te bu waxtu yi jotee doo ko sellal, doo ko def, kooku da ngay nax sa bopp. Ndax moom ñoŋ na ci lépp, ndax moom bi ay mbiram leer na nañ, te it la mu waxoon ak nit ñi rek moo fi nekk. Maanaam képp koo xamante ni daal ñëw nga gisoo ma, jàppal ni da ngaa nekkoon ci loo xamante ni nekkuma ca, ndax man la ma fa andi woon mooy lislaam, mooy ixsaan, mooy iman. Te loolu yi moo dëppoog li nga xamante ni moom la fi sallallahu taala alayhi wa sallam andi, ndax it moom mooy jëwriñam ci kaw suuf. Te it kon andiwut loo xamante ni lu wuuteeg loola la, dafa andi rek, maanaam dafa dikkaat di ko nammaat, di ko yeesalaat, ndax nit ñi bàyyi woon nañ ko, tax mu ñëw ba daj fi li nga xamante daj na ko. Kon li mu daj nga xam ko yow nii ab taalibe nga ba noppi wëlbatiku di jëfe la la neex ak di def la la neex, tourné jàpp ni sëriñ moom lijjanti na lépp ba lépp baax na. Waaw, loolu dana yéeme, loolu it luy taqal derub sëriñ bi la. Te it kon nun taalibe war nañoo xool ni nga xamante ne noonu lañ war a jàppe sëriñ bi, mooy nekk ci ndigali suñu borom ya, tereem yi nga xamante ni tere na ko te mu fes lool te leer, kenn du la fi seen. Bis boo xoolee lim lay wax ni la na nga fexe ba yow taalibe bi, yow mi aju ci man, nga ràññeelu lu araam ak loo xamante ni lu nu sib, ak li nga xamante ni sax lënt na maam nekk ci diggante bi, ñu naan lii daa araam wala daa dañ koo sib, nee na sax loolu da nga koy far bàyyi. Boo ko xamul nga dem saytu koo xamante ni dana la ko xamal ngir nga mën cee nekk. Kon kooku yaakaar naa ni tuutalul dara, tuutalul dara, ndax it lépp lu ko suñ borom mayit du tee moom mu jox àq suñu borom, du tee mu jox àq maam gëdd suñu borom. Ndax li ñuy wax puudaru borom, puudaru buur kenn du ko taal ci nen. Ndax jàpp naa ni kenn du yor bal boo xamante ni buy rey ñay la ngay dem di dirum picc, loolu ak ñàkk fayda mënu koo weesu. Kon ki nga xamante ni day woote ni ab taalibe la lal, ki nga xam ne day woote ni ab murit la, ki nga xam ne day woote ni ab jullit la, te it mënoo doonub jullit te doonoo murit, mënoo doonub murit te doonoo taalibe. Sart yi nga xamante ni ñi ngi daje ci ab jullit ba nga xamante ni ku la xool war naa mën a xam ni yow mi ab jullit nga, ku la xool war naa mën a xam ni yow mi ab taalibe nga, dara doo doyadil dara, ku la xool war a gis Sëriñ Tuubaa ci biir ci yow, xam ni yow mi taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Loolu ay mandarga la yoo xamante ni ñun ñëpp war nañ koo lamboo, ñun ñëpp war nañ koo maanaam jël ko def ko mbub moo xam ne du dañ dàkk ci sunu yaram ba mu yegg ci sunuy xol di génn ci sunuy jëf. Ndax li ma sama jenn waay doon wax rek ni ma wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga gis koo xamante ni day woyantu ci tuñam, maanaam la muy woyantu sax mooy maanaam yu kasar kasar yu àdduna yi rek, nee na loola lu fees ci biir xol bi la ba génn ci tuñi rek. Waaye ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla Alxuraan moo fees ci biir xolam, ay xasida moo fees ci biir xolam, turu suñ borom moo fees ci biir xolam, kooku foo ko gis jëleel na dana génn ci tuñ yi, waaye colin gi sax dana ci am, watif yi dana fi ne, jëf ji dana fi ne, wax ji dana fi ne. Loolu kon nañ ci bàyyi xel te xam ni àjjana suñ borom ji nañ bàyyi lambal gi ñu koy lambal, te it sax ci jaamu Yàlla, te xam ne lu dul loolu ñoo ngi nax suñ bopp, lu dul loolu ñoo ngi nax suñ bopp. Kon nag ginnaaw waxtu yi dañoo dab te maanaam programme yi xaw a bari, may fàttali rek tomb bi nga xam ne moom lañ doon jàngat, muy sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim mas naa wax ni daal aljana joo xam ne lu waay neex def, lu waay neex wax, nee na amul jooju aljana, ku ko dégg feneen it mën ngaa dem foofu wuti ko fa, waaye moom yoru ko. Kon ñoo ngi fàttali daal suñu bopp, di leen fàttali ni jaamu Yàlla daal mooy li fi ne, mooy li fi masane, te it mooy li nga xam ne du fi jóg, te mooy liñ jëriñ àdduna, mooy liñ jëriñ àllaaxira. Ñaanal jullit ñëpp, Yàlla na si borom yërëm jullit ñëpp bi jaay Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba Muridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
سان